Jox ko sunu baay Alaaji Mansour mu jur xalifa bi tey à l'âge de 4 ans. Baayam noonu ko tuddee Alxaaji Malick, moo frère am ku ñuy wax Paate. Alaaji Mbay moomu di bàyyi Abdoul Aziz Maam Fama nekk ak Alaaji Mansour di ko jottalil. Fu mu dem ci biir Sénégal ak fu dul Sénégal, ànd na ak Alaaji Mbay. Aziz Maam Fama yi tànk yooyu la jël ci kër Cheikh Seydi Alaaji Malick. Ni mbokk yëpp nag, dimbali ay mbokkam, dimbali kër ndeyam, dimbali kër baayam. Nekkoon nag ci sama wet. Ma dénkoon ko coordinateur des communicateurs traditionnels du Sénégal, mu amee ko amee bu rafet. Gore, baax, jub. Dafa daan wax lépp lu may def dama la ciy séddi cër yaag sëñ Mbay Mansour sama sëriñ. Ah, yaa ne ko Yàlla yërëm, yaa ne ko Yàlla xare àjjana. Noo ngi fii, incha Allah duñu ko bëgg denc ci kanam tuuti. Bu ëllëgee ñun ñëpp, su ëllëgee ñun ñëpp noo ngi daje Dakar, ci këram nga ca Dakar. Fan lu koy sarxal, incha Allah.
Incha Allah. Mu ngi noonu kon Momar mu nekkoon ala
traditionnel yëpp.
Waa tey Sénégal amoon personnalité, ku amoon fulla, ku bëggoon tamit li muy def, di ku liggéey tamit si wàllu Sénégal. Dem ba tonton As Mansour Mbaye mi toog jiital ko muy président communicateur yi. Tey Sénégal am nañu nakar, rawatina nag xaritu benn bakkanam di léppam di Tahirou Sarr, ku ne xam ko ak moom. Kon yàlla na Yàlla xaar ko àjjana te Yàlla ko Yàlla tabal ko si àjjana yi gën a kawe.
Yéen jikko nga ma mën a wax ci moom?
Nit ku baaxoon la, nit ku amoon diine la, nit ku xamoon boppam la, ku amoon jom la it, koo xam ne bi mu fi nekkee ba ni mu fi jógee da musul def dara luñ koy xeebe si réew mi. Jërëjëf waay.
Itam nag kàddu yi dafay xaw a itam nag kii rek, waaye benn kàddu rek gannaaw perte bi nga xamante ne Sénégal am na ko, muy faatu kii di El Hadj Abdou Mbaye Mame Fama.
Waaw, mooy faatu Abdou Aziz Mbaye mooy di ko d'abord masawu Sénégal yëpp, ndax génn àdduna sëñ Abdou Aziz Mbaye bi dafa am lu muy jàngale. Day jàngale lan mooy am kilifa ak kilifteef, ndax am kilifa moo tax tey mu wàcc Sénégal yëpp jóg, ndax Abdou Aziz Mbaye dafa joxoon boppam Tivaouane, njabootu Seydi Hadj Malick, boole élégance, boole éloquence, boole courage, ba pare yor drapeau Tivaouane. Tey kuy taalibe, kuy mbokk pas-pas, war nga xam ni nekkete am kilifa mooy li war ku ne, ndax li mu jot a dund ci at ci xat-xat yu mujj, mu taxaw wane ci am kilifteef, wane ni waa kër Seydi Hadj Malick la. Yàlla setal ko ci diggu Sénégal yëpp, Yàlla setal ko ci digg Sénégal yëpp ba pexe noonu yeggul, teguñu ci amul amagul at, suñ borom jël ko. Moo lay wan ni am kilifa moo am solo, jub moo am solo, baax moo am solo. Tey lii mooy fruit wu am kilifa, te li mu defal Seydi Hadj Malick tey moom la ko Sénégal delloo. Tey famille Abdou Aziz Mbaye ñàkkuñu, mais kër sénégalais bu nekk, murit, Tijaan, Laayeen, moo am ku fa manqué, mooy waxkatu lu rafet, defkatu lu baax, nit ku taaru, nit ku jub, nit ku am yiw, nit koo xam ni dafa nekkoon acteur de la cohésion sociale. Tey Abdou Aziz Mbaye Mame Fama génn àddunaam bi war na jàngal ñi jiite réew mi que jot nañu boole xol yi, jot nañu defarwaat. Génnam ji dafa war a jàngal ñi jóge ci réew mi, jot nañu defaru, jot nañu sellal, jot nañu boole xol yi, parce que li leen dal ci Abdou Aziz Mbaye mii war na leen jox leçon ñu jiboog sénégalais yi, jiboole sénégalais yi, ndax jëmmi Abdou Aziz Mbaye mii lu ndaw lu ko naroon takkal suñu borom seetal ko ba parce que doo ko recevoir tey ci àjjana Seydi Hadj Malick. Kon leçon la tey.
Mais communicateur la woon, liggéeyu communicateur yombul.
Li fi newoon Dama ne dafa am lu fi xewoon.
li fi tudd léegi baatu noonu.
Yéen seen mbokku presse bi fàtte ni Abdou Aziz Mbaye baatu kër Seydi Hadj Malick la yoroon, fàtte ni drapeau Tivaouane la yoroon, que ku ñu yar ci njub, yar ko ci kilifteef, doo def lu ñaaw, doo wax lu ñaaw, te doo nekk ci njubadi. Ñu yóbbu ko foo xam ni ba mu amee ñu ne wax nañ ci, Yàlla génn setal ko. Loolu laa ne ba mu amee ña génnoon di wax, Yàlla setal ko, teguñu ci ay fan, suñ borom jël ko. Boobu suñ borom da doon yëkkati garaadam ak martabaam. Ña ci jublu woon lu ñaaw ak ña ci jublu woon lu rafetu, Abdou Aziz baal na leen, waaye nañ ci jàngat te moytu martaba Abdou Aziz Mbaye te jaare fa soppi ku soppi seen jikko. Kii njabootu Seydi Hadj Malick la, dafa am kilifa tey ba niñ koy dencee nii dafa am kilifa.
Kon li am tey dafa rëy. Li Abdou Aziz Mbaye am, moom rek a ko am. Génn àdduna, xalif bi ne na fanaan ci Ndakaaru, na fanaan ci Tiwaawoon. Loolu taalibe yi di foowee seen pas-pas, taalibe yi agressé seen pas-pas, taalibe yi fonkul pas-pas, taalibe yi nanguwul kilifteef. Abdou Aziz Mbaye jox na leen leçon pour ñu war a xam lan la kilifa di jëriñ.
Benn message jëmale ko ci communicateur yi mu bàyyi ci ginnaawam.
Ñi mu bàyyi ci ginnaawam nag, xam naa ni nag vide bu métti la bu naqaree remplacer, parce que li Abdou Aziz Mbaye boole woon moo bari. Abdou Aziz Mbaye dafa wane ni nit balaa ngay wax da ngay jàng, am xam-xam, mën sa bopp, am autonomie, am indépendance. Donc loolu la leen wan tey, mooy bàyyi na fi tey nit mën ngaa doon communicateur traditionnel, mën ngaa doon buur géwél te kenn du la yab. Te personnalité Abdou Aziz Mbaye moo tax ñu respecté géwélu Sénégal yëpp. Personnalité Abdou Aziz Mbaye moo tax ñu respecté communicateur traditionnel sénégalais yëpp. Personnalité Abdou Aziz Mbaye moo tax ñu xam ni géwél day am métier, ndax métier ak xam-xamam la boole woon ba pare boole kook intellectuel ak élégance. Li ma naqari rek tey mooy fa Badara Gadiaga nekk ci kaso bi dina am lu ko naqari, fa Tahirou Sarr nekk tey ci kaso bi dina am lu ko metti. Tey ma koy jaale Tahirou, Farba Ngom ak Badara Gadiaga, parce que gëm naa ni ñooñu tey fi ñu nekk am na lu leen metti, parce que ku mel ni Abdou Aziz Mbaye dafa nekkoon ñoom ku ñu soppoon, ku ñu bëggoon. Kon nag Abdou Aziz Mbaye demam bii njàngale la war a doon, parce que tey mu ngi mel ni Tivaouane gàmmoo fi xew wala ziar général, te lu ko waral mooy taalibe bu nangu taalibe ak kilifa bu nangu am kilifa, ku am taraanga ba pare nangu am kilifa. Loolu leçon la, te presse bi aussi ñu jàngat ci, bu ñu tuddatee nit ku baax, balaa ñuy wax ci moom ñu tey ci.
Jërëjëf.